Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen biggéey, waaye itam di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Nee naa leen léegi léegi teewlu ngeen li nga xamante ni moo di revue de presse bi. Dañuy dikk ak yéen ci benn histoire boo xamante ni histoire bu doy waar la. Mbokk mi, aboneel nga partagé, waaye itam nga bës cloche de notification bi ngir mboolem seen histoire bu ñu indeeti nga daal di ko mën a teewlu. Dañu koy rek daal di andi ba mu mat sëkk, di histoire boo xamante ni benn waay bu tudd Cheikh, di ab charretier, moom moo ko daal di dund. Moom Cheikh nag mi ngi fekk baax ci benn dëkk bu ñuy wax Tamba. Moom Cheikh juddu ci famille bu am solo boo xamante ni tarkal la, ñëpp dañ leen di bàyyi xel. Waaye moom Cheikh nag di jamonoy dox ba yàgg, ay waajuram daal di làqu. Bi waajur yi làqoo, ndekete Cheikh ci jëmmi boppam ni ko waajuram bu góor amee dëppoowul ak diine, daanaan maanaam lépp lu jëm ci wàllum miraas baak yu ni mel, moom Cheikh dañ ciy simpi loxoom ba mu set. Mbokk yi, Cheikh nag daal di rek gëm boppam, daal di itam xam ni Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara tawul mooy maye, mu daal dem lijjanti ab sareet aku fas. Mbokk yi, Cheikh nag yor na ab sareetam ak fasam di ci góorgóorlu. Cheikh yor na soxna, waaye itam am na ñett ci ay doom. Moom Cheikh nag sareet boobu ak fas bi moom la yor heure bu xëyee dugg ci dëkk bi, moo xam kenkaay yëri yi mbokk yi, moo xam li nga xamante ni moom moo di jaaykatu jën yi, wala sax ñiy jaay këriñ, fépp fu mu yaakaar ni daal bu fa demee rek, ba ci ñuy jaay pataas, dina fa yëkkati ay saako teg ko ci ab sareetam bi ngir am lu mu yóbbu ca kër ga. Mbokk yi, Cheikh di continuer di amal lu ni mel, di ko def léegoo lekk ba ci bërigoy ndox yi, bàyyiwul dara. Lépp lu mu yaakaar rek ni bu ko liggéeyee dina am lu mu yóbbu kër ga. Léegoo lekk sax muy def di yeb ay nit di leen wàcce koñ ak koñ ngir rek am lu mu yóbbu kër ga. Moom Cheikh bu wàccee li muy am du ko tax a bari lool, waaye day fonk li nga xamante ni moom moo di fasam wile. Lépp lu jëm ci dugub ak mboq ak lépp loo xamante ni lu fas wi di yittewoo la, moom Cheikh daf koy lijjanti ba mu mat sëkk, waaye itam dina jox ak njabootam lu ñu lekk. Moom Cheikh nag ci jooju jamono, dund bu neex bi nga xamante ni moom la doon dund kër baayam daal dina kaa woon ginnaaw. Cheikh moom fi mu toll nii tembe du yére, du dàll bu rafet, du lenn loo xamante ni rek lu muy defal boppam la. Lu mu am daf koy delloo ci ak njabootam. Mbokk yi, Cheikh di wéy di def noonu, di def noonu, di def noonu ba jëmmi jamono am bis mu am koo xamante ni daf ko yóbbu woon ci fi nga xamante ni moom moo di këram, jël ay bagage am jëlee ko ci quincaillerie ba di ko yóbbu ci këram. Ci yoon bi nag am bagage yu baree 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 bari yoo xamante ni moom moo wadd ca saret ba. Cheikh ci jëm boppam nag, femme bi janoo ak moom ni ko: li am ba des mooy li nga xamante ni moo jëm ci sama bagage yi, du ma la ko baal benn yoon. Da ngay wër nga dëpp, ñu dem seeti ko. Ci naka noonu bi ñu wëree di dëpp di dem di ko seeti, mbokk yi, ci diggante bi ndaw si yàkkamti lool àddunaam, daal di woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Mbokk yi, bi ñu woowee takk der yi nag, takk der yi daal di ñëw, daal di jàpp ki nga xamante ni moo di Cheikh. Cheikh ma ngay jéem a expliquer di wax ni bagage yi sàcc ma ko, dafa réer. Ndaw si ni ko: ak lu mën a xew da nga may fay. Fii fi réew askanu sunu gaal lu ne lañ fiy baale ba mu des lu jëm ci wàllum sàcc. Ci naka noonu mbokk yi, ñu jàpp Cheikh daal di koo tëj. Bi ñu tëjee Cheikh nag mbokk yi, fasam wa amatul ku ko jox dund, waaye itam ak njabootam jaaxle lool. Cheikh ñu tëj ko benn jàpp ñaar, ñett, ñeent ci ay weer. Cheikh daal di génn. Bi mu génnee fekk fas wa yooyu lool. Ci diggante bi muy demee di lijjanti ngir li mu ko jox, ndax daf koo ñeewante, ñimew ko sax naka takk sareet. Cheikh daal di ñëw ci kër gi fekk fas wi daanu, maanaam fas wa daal di dee. Mbokk yi, bi fas wi dee, Cheikh nag jaaxle lool, ndax lépp loo xamante ni lu mu doon am la di ko indi ci kër gi, mu ngi ko doon jëlee ci fasam wi lee. Waaye li ko xañ mooy tëj gi nga xamante ni moom lañ ko tëj. Oh mbokk yi, Cheikh nag commencé dund ay jafe-jafe. Moom Cheikh teewul heure bu xëyee day dugg mbedd Tamba yi ngir wër loo xamante ni rek moom la am ngir daal di ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay doomam. Mbokki, Cheikh di dox, di dox, di dox ba jëmmi jamono mu daje ak jenn jigéen ci buntu kër. Jigéen ja sax daa gaare ab wotoom bay dugg ca biir. Ci naka noonu Cheikh daal di koy nuyu ni ko: sama jigéen, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm? Ndaw si daal di kaa fay. Bi ko ndaw si fayee mbokk yi, Cheikh xamal ko nag li nga xamante ni moom mooy situation, xamal ko ni ko itam liggéey rek lay wër, xeebul dara, lépp lu jëm ci bale, lépp lu jëm ci raxas, lépp lu jëm ci fóot, bàyyiwul dara, moom noppi na ngir liggéey ko. Mbokk yi, ndaw si ni ko: waaw, ca dëgg-dëgg fan yëpp maa ngi wut booy boo xamante ni moo may fobeereel Ak di ma raxasal, ndax am na ci kër yooyu dem, mbokk yi, ci réew mi askanu sunu gaal, ay booy ñoom ñooy ñëw di raxas ak di fobeere karo yi, di ko jonj ba mu set. Moom Seex ne mën naa jonj karo yi, mën naa raxas bool yi, lépp loo xamante ni rek lu nu ko def loola dina ko def ba mu mat. Mbokk yi, Seex Sareet tàmbali na nag ci kër gi di fa liggéey. Saa su xëyee teel a ñëw liggéey si joojo, su yëgsee mboolem seen lu jëm ci karo yi daf koy bomb ba mu set. Mbokk yi, Cheikh yemul foofu, waaye bool yi ci kër gi daf koy raxas. Cheikh respecté liggéeyam bu baax. Buy wàcc léegoo lekk, ndaw si yëkkati 200 mbaa sax ñett ci ay téeméer jox ko ko ni ko paase ko. Cheikh du jël taxi, déedéet. Cheikh du jël Jakarta. Cheikh daal ci clando yi rek lay, ci clando yi mbaa ci tata yi lay dugg ngir rek économiser, ngir am lu mu yóbbul këram. Cheikh di def noonu ay fan. Am bis Cheikh di wàcc, di wàcc ba ci buntu kër gi, daal di gestu xool côté droitam, gis benn mbuus. Mbokk yi, Cheikh bi mu ubbee mbuus mi, lu ne ngi ci biir, moo xam ay lekk, ay burger, ay saucisson, ay damay bañ a yàq kooru gaañi, ay pizza, xeetu lekk yu neex yu bari ak xaalis bu takku mi ngi ci mbuus mi. Cheikh jub na lool, gëm Yàlla lool, waaye ci jooju jamono ak njabootam sonn nañu lool, xiif nañu, mar nañu, jaaxle nañu, ndax amatuñ lu ñu jëfandikoo, ndax Cheikh fasam mi daanu na. Cheikh xel mi ni naa ko dugal ci biir kër gi, meneen xel mi ni ko waay waay yóbbul ko sa njaboot gi lee. Cheikh daal di jël mbuus ma, daal di kaay yóbbul ak njabootam. Bi mu demee présenté ko soxnaam si nga xamante ne dafa gore lool, ba Cheikh di am ba ci Cheikh bi muy ñàkk, soxna saa ngi toog ci kër gi. Mbokk yi, loolu nag yombatul. Jigéen ñi léegi da ngay am ñu nekk ak yow, nga ñàkk ñun la bye bye, bonne nuit. Mbokk yi, Cheikh ak soxnaam nag tarkal la, soxna si toog jël mbuus mi génne ko, séddale xale yi ñu lekk ba suur, macha Allah. Cheikh jël xaalis bi am yum ci jëndal soxna si. Cheikh xëyaat na dem liggéeyi, defaat lam doon def ca kër ga, moo xam bale, raxas ak lépp lu jëm ci wàllum fomp ak fobeere kër gi. Cheikh daal dina kaa def. Bi mu paree itam, même heure, 17 heures jàpp 18 heures, Cheikh di wàcc, waaye gisati beneen mbuus ca buntu kër ga. Cheikh jëlaat mbuus ma, xoolaat ko, fekk si lépp loo xamante ni rek lu am solo la, comme ni mu ko gisee woon, daal di yóbbooti këram ak njabootam séddoo. Mbokk yi, Cheikh nag njaboot gi commencé nañoo lenqaliku, di commencé nag yëg seen bopp bu baax, di bajantu wet gu nekk ñu daw jëm fa. Xale bu suur yomb naa xàmmee, mbokk yi. Waaye soxnaam itam commencé naa lenqaliku, Cheikh itam commencé naa nag yëg ni wax dëgg Yàlla am fii muy liggéeyee daal jàmm dong fi nekk. Waaye li ko gën a jaaxal nag mooy mbuus mi nga xamante ni saa su génnee ci buntu kër gi, mbuus mi ñu ngi ko ko fay tegal te xamul, mbokk yi, ana ko ko fay teg. Mbokk yi, Cheikh ñëwaat na liggéey si tarkalla, fekk benn waay boo xamante ni mooy jëkkëru ndaw si, nuyu ko. Bi mu ko nuyoo benn yoon, waa ji daal di teen. Mu nuyuwaat ko ñaari yoon, waa ji déggu ko benn yoon. Mu nuyuwaat ko, waa ji faalew ko. Cheikh ni waaw, ki ñàkk na kersa de, moom soxnaam si nii mu baaxee, ni mu ma jëlee di ma liggéeyloo, heure bu may wàcc mu duma jox paas, moom ma koy nuyu boobaak ni mu yor journalam bi di liir rek, faalewu ma. Ah, kii de ñàkk na kersa. Waaye di lii la ñuy wax nit daal ca dëgg-dëgg du takk jabaram. Daal di dugg liggéey liggéeyam, wàccati fekkati fa mbuus ma. Mbokk yi, Cheikh def ko daanaka semaine Yàlla, waaye heure bu dikkee bu nuyoo paa bi rek, góor gi di ko fay. Cheikh daal di dugg ci biir kër gi nag, liggéey ba wàcc, mbokk yi. Waaye Cheikh li mu fekk ci kër gi laataa muy wàcc moo nekk lu yéeme, lu doy waar, ndax dafa dox quelques mètres seen ab bâche ñu tànt, jékki-jékki gis ñuy yëkkati ay chaise di dugal ci biir kër gi. Mbokk yi, am na ay jigéen yu yor ay mbana di ko dugal ci biir kër gi. Cheikh dox ba yëg si laajte ana lan moo xew, fekk mère bi di jooy, di jooy jooy yi metti lool. Mu ne ko yow sama njaatige mu baax mi, lan moo xew? Waaye mère bi nangoo ko wax benn yoon. Doomi mère bi ku góor gi daal di yëkkati ay kàddoom, daal ni ko sama papa de moom moo wàññee ko, loolu moo tax sama yaay nekk di jooy, waaye kër gi itam lii moo fi xew. Mbokk yi, Cheikh nag jaaxle lool, jàppale leen ci li nga xamante ni moom moo xew ci kër gi, jàppale leen ci dëj bi, jàppale leen ci bagage yeeg lépp loo xamante ni lu ñu war a liggéey la ci kër gi. Cheikh jàpp na ci bu baax, dem ñibbi ca këram. Ñaar ñett ci ay fan, Cheikh xëy si waat liggéeyaat comme ni mu doon liggéeyee, tarkaal la. Waaye bi mu wàccee xool fa nga xamante ne foofu la daan xool mbuus bu weex ba, fekk fa dara.
Ah, Cheikh nag waaru, jaaxle lool. Mbokk yi, Cheikh def ko 2 fan, yëf yi jaaxal ko lool. Mu honnête nag dugg si biir kër gi, woo ki nga xamante ni moom lay liggéeyal, fekk ko fi mu toog, daal ni ko: "Ah, soxna si, dama laa soxla woon." Mu ne ko: "Toogal." Mu toog. Mu ne ko: "Man daal, benn ñaar ci ay semaine ngi nii yoo xamante ni heure bu ma wàccaan dama daan gis ab benn mbuus bu weex ci buntu kër gi, te mbuus bu weex boobu lépp lu sama njaboot yittewoo rek dama ko jaraan fekk ba ci sax xaalis. Waaye fan yi seetlu naa ne gisatuma ko." Ndekete doomu paa bu góor bi mi ngi leen di dégg, daal di génn ci néeg bi, daal di yëgsi. Bi mu yëgsee, daal di taxaw ci fi nga xamante ni moom moo di ci ëtt bi, daal ni: "Cheikh, dëgg la, mbuus boobu moom ak lu mën a xew dootoo ko gisati ci sa dund." Cheikh ni ko: "Waaw, lu tax lu ni mel?" Yaay ji nag daal di jaaxle lool, ni: "Waaw, loolu nu mu mën a demee?" Doomi paa bi ni ko: "Yaay booy, mbuus boobu de dafa am bis sama papa dégg la yaa Cheikh ngeen di waxtaan, muy wax situation ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom lay dund. Mu yëkkati xaalis daal di maa jox, ni ma: demal nga jënd lépp lu jëm ci lu nit di soxla ak njabootam, nga indi ko. Waaye boo dikkee, bu ko joxee directement, da nga koy teg ci li nga xamante ni moom moo di mbedd mi. Mbuus googu daal, yaay booy, boo bëggee dégg dëgg, sam papa moo ko fi daan teg." Cheikh ni ko: "Sa papa man?" Mu ne ko: "Sam papa mi nga xamante ni moo gaañu." Cheikh ni ko: "Nga ni?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow, sa papa ji nga xamante ni dama ko doon romb fii, du ma ko nuyoo, du ma fay. Dama ko doon romb fii, du may wax ak moom, du ma faale. Su ma ko rombee, su ma nee ko diw, du ma fay. Dama daan dem ba sax jàpp ni moom nit ku doy waar la." Yaay ji ni ci tonn ni ko: "Cheikh, sama boroom kër de doyul waar benn yoon. C'est parce que boo koy nuyu bu la fayul, daf laa déggul moo tax. Maanaam dafa tëx. Moom booy wax ak moom du la dégg, waaye nag mun na liyaar, waaye itam mun na wax soxlaam, waaye bu fekkente ne da ngay wax ak moom du la dégg." Mu ne ko: "Kon dafa tëx, loolu moo tax boobaak ni maa ngi wax ak moom waaye dégguma." Mu ne ko: "Waaw, heure boo koy nuyu rek du tax déggu la, tëx gi mu tëx la." Doomi waa ji ni ci tonn, daal ni ko: "Yaay, sama papa de am na loo xamante ni lu mu bindoon bàyyi fi laataa muy faatu, parce que nee na ma Seex mi nga xam ne mu ngi ñëw ci kër gi di liggéey si te daan doole ak bañ ku ko yeb kepp rek dong tax muy ñëw. Moom Cheikh, mbokk yi, lépp loo xamante ni lu jëm ci sama alal la, wax naa ko, wax na ma ko ni nañ ko jël dagg ko ci digg, ndax fi mu toll nii moom amul lu dul ñaari doom yu góor muy man, mu amul lu dul benn doom bu góor muy man. Nee na dafa jël Seex mi def ko doomam. Kon lépp lu jëm ci alal ji nañ ko jël dagg ko ci digg bi, jox ko ki nga xamante ne moom moo di Cheikh. Ba pare lépp loo xamante ni lu mu la daan defal la, ne mooy wëy di la ko defal." Cheikh ni ko: "Ah, man de jommi naa, ndax man lii mosuma ko yaakaar ci ki nga xamante ni moo di paa bi." Mbokk yi, ñu mën ci nemmee ko lu baree bari, jàngat ko ci muy nit bu ko gis muy dem rek nga di ko juger. Xëy na Cheikh mi ngi doon nuyu paa bi, daawu ko fay ndax tëxam, waaye Cheikh daan na yëkkati ay kàddu yu safaanoo di ko ci teg, jàpp ni paa bi ci jëm boppam dafa bon. Waaye Cheikh itam gëm yàllaam ak nangu ay dogalam moo tax tey ji mu dem ba am alal ji nga xamante ni moom la am, ba mën a wëlbatiku sax di jàppale ak famille nga xamante ne ñoom ñoo ko boddi woon. Histoire bi, mbokk yi, jeexagul, waaye foofu leen koy yemale ba subaa jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak Mor Diop. Jërë ngeen jëf.